Salaamaaleykum wa rahmatullah. Jàngat TV ñu ngi leen di nuyu, ñi ànd ak ñun ci seen YouTube bi, ñi ànd ak ñun ci groupe WhatsApp bi di Jàngat TV, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, di leen siyaar, bàyyiwuñ kenn. Jàppante bi am ci diggante réewum Russie ak Ukraine. Balaa ñuy dugg ci information yi, ñu njëkk a leeral juróom-ñaari tomb yi nga xam ne moom la Vladimir Poutine teg, nga xam ne mooy li waral ci dëgg-dëgg xeex bi dox digganteem ak Ukraine. Ndax doomu aadama jafe na lool muy def dara te fekk amut jubluwaay ci li muy def, du ñàkk njariñ lum ci séentu wala lor jum ciy jañ, waaye jekki-jekki di def dara rek te jubluwoo ci dara moom mel na ne bariwut lu ko doomu aadama di def su fekkee dafa doon ku nite ko ànd akum xelam. Rawatina nag lu toll ne taalub guerre ci diggante ñaari réew, ñàkkul ay objectif yu lalu ci xeex bi. Objectif yooyu nag daanaka ci ki muy gën a fese mooy ki nga xam ne moom moo attaqué, moo song, te kooku mooy Russie. Russie nag juróom-ñaari tomb lañ teg yoo xam ne moo tax seen xeex bi am seen diggante ak Ukraine. Ñeenti tomb yi dafa jëm ci wàllu waxtaan, yeneen ñetti tomb yi jëm ci guerre bi. Ndax xam ngeen ne guerre moom ñaar la séddalikoo: guerre ci ay wax ak guerre ci ay jëf, muy ay ngànnaay. Xeex saa bu amee du ñàkk léegi-léegi ñaari wàll yi danañ soxla jataay ngir waxtaan ba xam danañ mën a déggoo. Tomb ya nga yóbbu ca waxtaan ya nag, nga xam ne say ndaw moom la ñuy yóbbaale di négocier ci saw tur, yooyu tomb il faut nga teg ko ba noppi balaa guerre bee tàmbale. Naka noonu objectif yi la tax di xeexit il faut mu leer balaa nga ciy sóobu. Poutine nag ca njëlbéen nga moom waxoon na ne song gi ñu song Ukraine moo fi sës, moo tax loolu dong lañ mën a def. Ndax nee na waa Ukraine dogu woon nañ ci dugg ci OTAN, waa OTAN it dogu woon nañ ci dugal Ukraine ci seen biir. Te nee na ñëpp xam nañ ne OTAN moom mooy noon principalu Union soviétique, te ki représente Union soviétique tey mooy Russie. Te gannaaw nee na ay négociation jiitu woon na xeex bi ci digganteem ak Volodymyr Zelensky, ay réew ci àdduna bi sax def ci ay médiation, waaye taxul mu nangoo teggi tànkam ci li mu bëgg, taxaw temm ci jël Ukraine dugal ko ci biir OTAN. Te loolu moom bu nekkee seen arrangement ngaañam la moom, moo tax loolu mënu ko woon a seetaan. Bi ko ay waxtaan mënta sottal nag, moo tax ñu gis ne kon voie militaire bi rek moo fi sës, ñu daat ko fi sësale. Ñetti objectif yi nga xam ne nag moo aju woon ci xeex bi, ba ca njëkk nga xam ne mooy ndigal li Vladimir Poutine njëkk a jox soldaar yi, mooy bu ngeen duggee Ukraine, seen objectif bi jiitu mooy tàqale Ukraine ak ay ngànnaay. Ndax xam ngeen ne Ukraine su fekkoon ne ngànnaay yañ moomaloon seen bopp képp lañu wéy di ko yor, waa Russie mën nañ leen a lijjanti ci 3 fan. Waaye nag occidentaux yeeg américains yi, bi ñu xamee ne Poutine jàkk na ngir xeex, jamono bu nekk xeex bi mën naa tàmbale, dañoo tàmbalee di armée Ukraine, jox ko financement yu ama am doole. Ndax xam ngeen ne ngànnaay daa bokk ci li gën a seer tey ci àdduna bi. Benn pistolet rek bu sophistiqué bu am ay këyit, boo ko soxla woon fu mu mën a doon ci àdduna, danga ci ñàkk xaalis bu bari, te benn pistolet dong lay doon pour yow. Dañoo jëlale nag su fekkee da ngaa soxla ay matériel de guerre, nga xam ne foofu lay gën a seere, fa lay gën a bare, ndax li nga ci soxla day bari. Loola waral ñoom occidentaux yi ak américains yi dañoo boole woon di jox Ukraine financement muy jënd, boole kook di defar ay ngànnaay di ko jox, jublu ci mu gën a taxawaat ci kàttan ba su ko Russie songe mën a fayu. Loola waral Poutine boole woon ci ay objectif am yim njëkk a dénk soldaar yi, mooy seen yitte ju njëkk mooy tàqale Ukraine ak ay ngànnaay, rawatina ngànnaay yu diis yi mujj a dugg ci ay loxoom. Loola waral waa Russie biñ duggee Ukraine, seen frappe aérienne yépp dañ ko gën a jëmee ci infrastructure militaire yi, base militaire yi, dépôt yi ñu denc seen ngànnaay yi ñoom waa Ukraine, barab yi ñu daan defale formation militaire yi, fi seen histoire réew yi nekk, lépp loo xam ne daal luy jëmmal dëkk bi la ci wàllu sécurité moom bàyyiwuñ fa dara. Ba fan yi ki jiite ministère de la défense bu Russie nee na luy toll ci 90 ci ay aéroport militaire yépp raaf nañ ko, nga xam ne benn doxatu ci. Am na nag ñoo xam ne dañuy faral di wax ne waa Ukraine am nañ doole ci ay ngànnaay.
Ndax ba fa Russie duggee ba léegi mën a gut a teg loxo dëkk ba yépp, rawatina capital ba. Nga xam ne ci ni ñuy waxee dañuy mel ne kuy comparer doole Russie ak Ukraine. Da fekk dañoo bàyyiwut xel ne xeex moom daa séddali ko ñaari xaaj. Réew mi nga xam ne danga koy song te raaf réew ma képp yitteel la ak yàqal leen. Su fekkoon ne waa Russie tas Ukraine ak yàqal leen képp moo leen yitteel, jàpp nañ ne mën nañ ko def ci 2 fan. Ndax Russie kenn du ko tëkkaleeg réew mu dul Ukraine, dañoo jëlale Ukraine. Ci atum 2018 bi ñuy def xayma ci industrie militaire yi nekk ci àdduna bi, nga xam ne ñoom ñoo gën a mën a liggéey ngànnaay yu diis, dàq jaay ay ngànnaay ci àdduna bi, yan société la? Ñu tànn ci 100 société ci àdduna bi yoo xam ne dañuy yëngu ci defarum ngànnaay. 100 société yooyee, réewum Russie amoon na ci 10 société yoo xam ne bokk nañ ci société yi gën a ràññiku ci àdduna bi ci liggéey ay ngànnaay. Te xayma boobu nga am ci benn industrie militaire képp yombut, dañoo jëlale nga mën cee am 10 industrie militaire. Ci àdduna bi yépp réew yi fi nekk moo fi jël ñaareelu place bi ci réew mi dàq defar ay ngànnaay. Moo xam ci ay bateau de guerre la, moo xam ay missile la, moo xam ay avion de guerre la, moo xam ba xeeti ngànnaay yu jeex, moo jël ñaareelu place bi. Àdduna bi moom lañ di gën di jëfandikoo ay ngànnaayam. Amérique mi ñu koy xaw a dendaleel ci doole sax, moom Russie yor na ay ngànnaay yoo xam ne Amérique yoruñu ko. Ci ay missile balistique lim ci yor Amérique yoru ko. Ay missile nucléaire lim ci yor Amérique yoru ko. Ak yeneeni matériel de guerre mosoon nañ cee def wenn waxtaan doon ko leeral ci seen diggante li ci nekk ci ak rawante ci wàllu ngànnaay. Fenn képp la ko Amérique di xaw a dominer mooy base militaire yi muy am ci biti. Ndax américains yi luy toll ci 800 base militaire am nañ ko ci àdduna bi, ci ay suuf yoo xam ne bokkul ci seen continent. Daanaka continent boo jël ci àdduna am nañ fa ay base militaire yu bari. Waaye bu dul loolu, ci wàllu ngànnaay nii rek yóbbulu ci dara Russie. Toujours xayma yi su génnee dafay wane ne sax Russie moo ko ci ëpp doole. Dafa tolloog li tax nag seen xeex seen diggante ak Ukraine du mën a nekk xeex bu yomb, mooy ñoom dañoo soxla Ukraine. Réew mi nga xam ne da ngay xeex ak moom ngir soxla ko, nga xam ne loo fa yàq yaa koy defaraat. Yow ñu jiite réew ma, ñoom la seen doxalin ñàkk méngoo ak ni nga ko bëggee, ndax menace lañ ci yow, ñoom ñoo la tax a jóg, waaye du waa réew maa la tax a jóg. Ndax sam réew am na fa say doom yoo xam ne ñu ngi ci réew mi ngay song. Culture ak aada yeeg làkk yi yépp benn la. Boo jotee ci dëkk bi it ña ngi fay tegaat, danañ yittewoo defaraat mboolem lañ fa yàq yépp. Kon boobu dëkk ngànnaay ya nga fa yóbbu di ko fa xeexee, da nga ko xool moom doon ngànnaay yu fa yam. Na ngay songe it da nga ko xool. Moytu nag moom saa bu amee ci xeex, nga xam ne da ngay dóore da nga koy xool, fa ngay dóor da nga koy xool, la ngay dóore muy say ngànnaay da nga koy xool, ndax bëggoo yàq dëkk bi, bëggoo rey civil yi. Il faut li ngay def dana yàq, il faut mu jël temps bu yàgg. Loola waral guerre bi yàgg, waaye du caa gën a néew dooleeg waa Russie moo yàggal guerre bi, comme ñu bare bari niñ koy jàppee. Te li wane na sax néew doole amu ci, mooy jamono bu nekk ñu ngi avancé. Daanaka ville yu mag yi ci biir Ukraine yépp ñu ngi koy nangu. Ville yi ñu mën a gudd a dugg rek mooy ville yi ngas ngaara yu mag yi, nga xam ne chars de combat yi mënuñ koo jéggi. Waaye capital ba rek fan yi sore woon nañ ko 30 kilomètres. Bërki démb ñu daal koy jege 25 kilomètres. Démb ñu ngi woon ci 15 kilomètres. Kon loolu mooy wane ne ñu ngi avancé bu baax a baax. Ngànnaay yi Russie am dëgg-dëgg ci guerre jëfandikoowu ko ci Ukraine. Exemple bi nga xam ne moom laa ciy joxe pour mu gën a leer, mi ngi mel ne 10 mag ñoo xam ne kenn ku nekk ci ñoom am na 70 ans, ñu ànd ak seen benn xale boo xam ne ci 10 ans rek lay toll. Ñu daal di yebal xale bi pour mu tooñ la. Léegi yow ngànnaay yi ngay xeexeek mag ñi doo ko jëmee ci gone gi, ndax gone gi moom niwam àggul foofu, dañ ko utiliser rek. Ni ngay def mooy fàqu bi yar duma xale bi ba mu màndi, mag ñi di gis. Nga rocc sa jaasi nag ak saw yat ak say paaka teg ne di xaar mag ñi dugg ci. Loolu mooy xeex bi dox diggante Russie Ak Ukraine. Waa Russie xeex ak Ukraine taxu leen a jóg, waaye OTAN la ñuy xeexal indirectement, ndax ñoom ñoo ngemb Ukraine ci ay ngànnaay ak i financement. Ñoo bëgg a dugal ay base militaire ci biir Ukraine, te loolu mën a nekk menace ci Russie. Loolu mooy dëgg-dëgg xeex bi. Waaye ñu bari niñ ko jàppee, jàpp ne Russie mboolem luy ay dooleem lépp jëfandikoo na ko ci kaw Ukraine ba mat sëkk te taxul mu am lim bëgg, demewut noonu. Ñaareelu tomb bi ci objectif yi nga xam ne Poutine dénkoon na ko soldaar yi, nga xam ne duñ génn Ukraine te sottaluñ ko, moo nekkoon ñi nga xam ne dañ leen a defal formation, jox leen ay armes, ñuy xeexle soldaar yi Ukraine yi. Ku ci def istislaam, jébbale ngànnaayam, nangoo deltu gannaaw, dañ koy jàppe koo xam ne dañ ko jàpp ci toolu xare, maanaam prisonnier de guerre. Waaye ñi nga xam ne dañoo résister ci ñoom nag xeex bañ rey leen, dañ leen a jàppe rek ku ñu rey ci guerre. Kon loolu moo nekkoon ndigal lu njëkk li. Waaye bi guerre bi tàmbalee ab diggante, xam ngeen ne réewi Europe yi am na seeni doom yu tàmbalee jóge ci seen dëkk yi, def mbooloo ne dem ne dañuy jàppale ji Ukraine ak sax fudul Europe. Loola waral nag ki jiite ministère de la défense bu Russie daal di yeesalaat tombub ñaareel boobu, daal di joxaat ndigal soldaar si ne leen képp koo xam ne jóge na fu mu mën a doon ci àdduna, continent bu mën a doon, dikk ci xeex bi nga xam ne yoonam néewu ci ne day jàppale waa Ukraine, fu ngeen ko jàppee amul benn droit bu ngeen koy may, amul ndimbal lu ngeen koy jagleel, ku ngeen ci jàpp na ngeen ko rey. Bi mu joxee ndigal loolu soldaar yi sax, ci la defaat déclaration, waxaat ne fu mën a doon ci àdduna bi mi ngi bàyyiloo xel ñi nga xam ne dañoo jóg bëgg a dugg ci guerre bi. Ku ciy jóg dikk ne da ngay jàppale waa Ukraine, bay boo nga seet ko bu baax a baax balaa nga ko def, ndax bul jàpp mukk ne buñ la jekkoo des na la jàppe ab prisonnier de guerre. Fuñ la jekkoo dañ lay rey, buñ la jàppee dañ lay rey. Ñaareelu tomb bi nag ci objectif yi nga xam ne moo bàyyi soldat yi Russie ca biir Ukraine, nga xam ne daa bokk ci ndigal yi ñu leen jox duñ fa génn te loolu sottiwut, mooy fexe ba daaneel régime ba jiite réew ma ci njiitul Volodymyr Zelensky. Gannaaw ñoom ñoo teg programme am politique gu dox jëm ci dugg ci OTAN ak waa Union européenne, kon day mel na ñoom ñoo tax a jóg xeex bi ca dëgg-dëgg. Loolu it da nga ciy teggee xam ne su fekkoon ne soldaar yi dañoo coup d'état woon nguur ga fa nekk, kon xeex bi du agsi fii. Su fekkoon ne itam dañoo bañ a xeex bàyyi noonu comme na waa Afghanistan defoon ba taliban yi di avancé di nangu raison yàgg dëkk ya jëm si capital ba, dañ leen seetaan, xeexuñu ak ñoom. Noonu lañ leen bàyyee ba nañu accès ca capital ba di Kaboul, daal di dàq politiciens ya, nangu dëkk ba, daat ko yilifaat comme nañ ko yilifee woon ci atum 1994 ba 2001 après attentat 11 septembre yi. Waaye nag bi militaires yi résister di xeex, loola waral mbir mi daal di mujj metti. Waaye Russie nag dem nañ ba xam ne li gën a gaaw ci jeexal xeex bi mooy teg capital bi loxo, mooy Kiev. Loola waral jamono bu nekk daanaka renfort bi ñuy def ci matériel de guerre ak soldats yi, li ci ëpp ci dëkk yi wër Kiev lañ koy jëmee. Jamono bu nekk ñi ngi avancé par ndànk-ndànk, ba information yi ñu mujj am daa mel ne seen diggante capital bi sax matatul 15 kilomètres. Fa la xeex ba gën a tare, fa la perte ya gën a baree, ndax Ukraine daanaka dooleem yépp rek mooy capital bi ak li ko wër. Donte seen dencukaayu ngànnaay yeeg seen baas yi moom daanaka yépp lañ raafal, mu des nag ngànnaay yi des seen loxo, ñu di ko xeexe ak soldat yi Russie yi. Kon ñetti tomb yooyu mooy ñetti tomb yi aju ci xeex bi ci wàllu ay ngànnaay, nga xam ne moo waral ñu yónni soldat yi Russie ci biir Ukraine, te duñ fa génn tànk atteindre duñ seen ñetti objectif yooyu ci kàdduk Vladimir Poutine. Ba mu ko waxee it boole woon na ca ne moom amut dara lu muy sikk sàkka ci ne ñoom waa Russie am nañ kàttan gu mat sëkk ci mën a sottal seen bëgg-bëgg yooyee ci biir Ukraine. Mu des nag yeneen ñeenti tomb yoo xam ne dafa aju ci xeex bi, waaye nag ci ay waxtaan la jëm, ndax depuis xeex bi tàmbalee ba nëga ni muy Russie di Ukraine, jamono bu nekk ñi ngi amal ay jataay, kenn ku nekk di yónni say ndaw ñuy bokk di daje ci barab di waxtaan, jublu ci déggoo mën a am bañ bokk wéer ngànnaay yi.
Ba ci seen daje bu mujj bi nga xam ne réewum Turquie lañ ko amale woon, ministre des affaires étrangères bu Russie ak bu Ukraine ñoo fa bokkoon daje, doon waxtaan ci luy tax ñu mën a amuk déggoo. Waaye déggoo moom ci diggante ñaar ñoo xam ne dañoo am ay jafe-jafe, lay tax mu mën a am mooy suñuy waxtaan tanaasul mën a am ba noppi, mooy kenn ku nekk nga nangoo bàyyi dara ca la nga jàppoon, sa morom bàyyi dara ngir ngeen mën a daje déggoo ci waxtaan. Waaye su fekkee ne kenn ku nekk fa nga ŋànkoon téye foofu nga bëgg a ŋànk di wéy ba léegi, bu ngeen doon daje 100 000 yoon itam dana jafe déggoo mën a am. Loola waral seen ndaje yi li muy bare bari benn solution du ca juddoo, ndax ku nekk ci ñoom ñaar rek fa nga ŋànkoon nga ŋànk di téye ba léegi. Ndax bu dee waa Ukraine ñoom fi ñu wéy di fa jàpp ba léegi mooy Ukraine réew la moo xam ne daa moom boppam, am na droit dugg ci bépp organisation bu ko neex, moo xam ci wàllu militaire la, moo xam ci wàllu économie. Nga xam ne kon loolu ñu ngi ci jublu waa Union européenne ak waa OTAN. Daal na it amul benn état boo xam ne am na droit wu dem di occuper beneen état. Kon waa Russie nañ génne seen soldat rek seen jumtuwaayu guerre yi ñu indi biir Ukraine yépp. Suñ defee noonu ba noppi ñu door a xool nag suñ digganteeg OTAN ak suñ digganteeg Union européenne naka lañ koy doxalee. Nga xam ne kon ñoom seeni proposition ci waxtaan yi boo koy dégg fi mu gën a jëm mooy na Russie génnewaat ay soldaaram, génne ay jumtuwaayu guerram ba noppi ñu door a xool ñoom nu ñuy def. Te Russie nag loolu la nanguwut. Bu dee ci côté wu Russie moom itam fa mu ŋànkoon ci njëlbeen nga xam ne moo di sartam ba léegi dellu ci ginnaaw benn yoon. Sart ba ci njëkk mooy dëkk bi ñuy wax sibhu jasiratul xirmu, te suufam di toll ci 26 000 kilomètres carrés, 26 000 kilomètres ak juróom-benn, te jëloon ko ci waa Ukraine atum 2014, jaare ko ci ay vote. Lu ëpp ca askanam waxoon na ñoom Russie lañ féeteel. Ñu ne sàrt bu njëkk bi mooy soosu suuf waa Ukraine nangu ne bokkatul ci seen moomeel, bokkatul ci seen kilifteef, waaye léegi ci waa Russie la bokk ci lu leer, ñu bañati ko boole ci seeni waxtaan. Sàrtub ñaareel bi mooy ñaari dëkk yooyu ñuy wax Donetsk ak Lugansk, te Poutine jëloon dogal def leen seeni réew yi bopp. Ñoom waa Ukraine ñu nangu ne ñaari dëkk yooyu nga xam ne seen suuf lépp soo ko boolee mooy toll ci 56 000 kilomètres carrés, 56 000 kilomètres ak juróom-benn, ñu nangu ne léegi bokkatul ci Ukraine, waaye seen réew yi bopp lay doon. Sàrtu ñetteel bi nag mooy ñoom waa Ukraine ñu xam ne Russie jugul pour occuper seen dëkk, waaye dafa ñëw ngir sàmm sécurité am. Li mu bëgg mooy ñoom ñu nekk état boo xam ne état bu neutre lay doon. Su leen neexee mën nañoo bañ a ànd ak Russie, waaye it duñ mën a ànd ak OTAN wala Union européenne. Du tee nag ñoo yilif seen réew di ko doxale nañ ko bëgg a doxale, waaye ci sàrtub duñ bokk ci ñun, duñ bokk ci waa OTAN. Loolu mooy sàrtub ñetteel bi nga xam ne moom la ñuy yóbbu ci négociation yi. Sàrtub ñeenteel bi nag mooy constitution bañ fa defoon ci atum 2018, def ca ay soppiku yoo xam ne soppiku yooyee moo leen may tey ñu sañ a bokk ci organisation bu mu mën a doon, donte menace lay doon ci réew yi sës ak ñoom, rawatina organisation bi mel ne OTAN wala Union européenne. Ñu ne it constitution boobu dañ ko fay jëlee indi beneen, wala sart ya ca nekk nga xam ne mooy may président bi prérogative mu sañ a dugg ci kuréel gu ko soob comme ni mu bëgg a duggee ci OTAN, yooyu sart ñu dindi ko. Wala suñuy bokk ci ay kuréel, yeneen kuréel lay doon yu dul OTAN ak Union européenne. Kon ñeenti sart yi mooy waxtaani waa Russie ci waxtaan yi ñuy daje di ko waxtaane yépp, te ku ne xam na ne yii sart ak sart Ukraine fu ñu ko mën a teg moom déggoo du fa mën a am. Liy xala am rek mooy xeex ba kenn not sa morom, doxal ci kawam li nga bëgg, te moom la Russie nekk di ko def jamono bu nekk mi ngi avancé ci biir Ukraine. Li tey ñu agsi ci capital bi daanaka bëreetul. Liñ bëgg mooy suñ tegee loxo capital ba, changement yi nga xam ne moom la ñu proposé ci waxtaan yi yépp ñu mën ko defal seen bopp. Kon juróom-ñaari tomb yi moom lañ bëggoon a leeral, mu nekk juróom-ñaari tomb yu am solo ci xeex bi, ndax kiy déglu dana ci teggee xam menn réew mu ci nekk lan mooy sa objectif ci sa morom, dana ci teggee it xam li waral ndaje yi di am booba ba léegi te déggoo mënta am. Ñaari réew yi kenn ku nekk da ngay xool la sa morom gën a bañ rek, loola ngay jël def ko say sart. Président bu France nag Emmanuel Macron, depuis xeex bi tàmbalee diggante Russie ak Ukraine ba nëga ni moom bokk na ci président yi ëpp luñ jokkook Vladimir Poutine.
Waaye seen jokkoo yooyu daal li muy bari bari moog négociation yi ci taabal ji ñoo bokk yam, jurul benn solution, ndax lu ëpp ci seeni waxtaan fa Poutine di tëjeeg moom rek mooy suñu objectif moom danañu ko matal, benn ci yoonu diplomatie waxtaan ba déggoo, wala ci yoonu ngànnaay, ndax suñu sécurité la ñuy aar. Vladimir Zelensky mi jiite Ukraine nag tey jii ci ay kàddoom wax na ne ñoom liñ gën a aajowoo mooy ku leen jàppale ci ay antimissile, ak donte dañ leen koy jaay lu alal ja bari bari jaral na leen ko, ndax dañoo seetlu ne Russie fi mu leen gën a jekkoo mooy frappe aérienne yi, da leen di tiim ak ay avion, ci lay màbbe seen infrastructure yi, moo xam yi jëm ci wàllu militaire la, moo xam yi jëm ci wàllu administration bi la. Naka noonu perte yi ci wàllu soldat si ba ci seen matériel de guerre yi, ni mu leen ci jekkoo daal gis nañ ne jaww ji mu leen di tiime moo tax ñoom nag bëgg nañu antimissile yoo xam ne mooy man di àjji avion de guerre yi Russie yi, man di yàq char de combat yi. Vladimir Poutine nag démb wax na ne ñi nga xam ne am nañ yéene jàppale Russie ci xeex bi, fuñ mën a jóge buñ dikkee danañu leen taxawu taxawaay ba ca war, jàppale leen bañ àgg ci barab yi ñuy xeexee. Li waral mu waxee noonu it, xam ngeen ne fan yi Vladimir Zelensky mi jiite Ukraine doon na woote ci àdduna bi ngir ku mën a ñëw jàppale leen. Seen ambassade yi nekk ci yenn dëkk yi sax doon nañ leen sant ñuy wax ak nit ñi buñ nangoo ñu mën leen indi pour ñu xeexle leen. Ci loolu jot nañ cee dajale 20,000 nit ñoo xam ne ci yeneen réew lañ jógee dikk Ukraine ne dañ leen di jàppale ci xeex bi. Loolu waral itam Poutine moom it defub déclaration wane ne ñoom it boobu buntu tëjaluñ ko kenn, képp ku dikk ngir jàppale leen pare nañoo jàppalante ak yow ci xeex bi. Ba tey moom Vladimir Poutine mu daat cee dolli wax ne tegoon nañ leen ay daan yu metti ci gannaaw, te nee na yooyee daan dañ ko waajaloon, moo tax wàññiwu leen woon dara, mettiwul woon ci ñoom. Nee na it daan yi ñu leen mujj a tegaat muy sanction yi leen yenn ci réewi àdduna bi teg waajal nañ ko, moo tax jàpp nañ ne du leen wàññi dara, benn sanction buy am jeexit ci ñoom du am. Te nee na li koy firndeel, ministre bi nga xam ne moo yore wàllu mbay ma ca Russie démb wax na ne at mi ñu nekk jot nañoo bay luy toll ci 123 millions ci ay tonnes ci bele, 123 millions ci ay tonnes ci bele, nga xam ne loolu mën naa dundal waa Russie gépp ba mu des ba mën a génn dem feneen ci réewi àdduna bi. Kon loolu dafay wane ne ñoom seen dund moom garanti nañ ko ba mat sëkk, ba sanction yooyu waa Europe di yëkkati di ko teg seen kaw, ñoom jàpp nañ ne su wàññi day am sax ñoom lay wàññi, ci ñoom lay gën a mettee ñoom ñi leen koy teg, te daan jariñu ci seen économie, seen gaz ak seen pétrole ak seen blé, seen produit alimentaire yi ñoo ko daan jëfandikoo lu ëpp ci ñoom. Kon ñoom suñ leen tegee ay sanction ñoom ñoo cay gaañu, waaye nañ jàppee na sax Russie moo cay gaañu, ñoom nee nañ jëpp ne noonu lay demee. Président bu Amérique nag Joe Biden démb waxoon na ne Amérique at mii ñu weesu yu dox digganteem ak Russie ci jaay ak jënd toll na ci 30 milliards dollars. Moo tax mu jàpp ne kon seeni sanction ci dagg ko ci wàllu pétrole ak gaz ak énergie dana am njeexit ci moom. Kàddu yooyu nag daa mel ne Vladimir Poutine weddiwaat na ko, ndax démb ci jataay bi mu doon amal nee na seen jënd ak jaay seen diggante ak Amérique lu ñàkk a ñàkk solo la, ci 2% rek lay toll li ñuy jënd ci ñoom lépp. Kon nee nañ jàpp nañ ne sanction yooyu leen Amérique teg du leen wàññi dara. Gannaaw information yi nag, lii ab jàngat la bu gàtt jëm ci diggante ñaari réew yi, Russie ak Ukraine, ci xeex bi. Waa Russie su fekkee dañoo ñàkk xeex bi, gëñëwuñ, loolu day nekk défaite bu mag a mag ci ñoom ak ci waa àdduna bi yépp ñu leen di xool. Loola waral xeex bi lu mu leen mën a coûter, ñoom danañ ko jéem a dékku, teg benn objectif képp seen kanam, mooy am ndam ci kaw Ukraine. Su fekkee ne ndam loolu moo mujj am, xam ngeen ni àdduna bi dana amaat geneen xar kanam gu yees, ndax Russie réew yi bëgg a am ak moom alliance militaire bari na lool. Yenn réew yi gëdd nañ bëgg ko def, Amérique tere leen. Am ci réew yoo xam ne bëgg nañ ko def waaye gisaguñ buntu yu mel nii nag. Muy jàppante bi dox digganteem ak Ukraine daa nekk benn ci buntu yi nga xam ne bu jàllee réew yi àdduna bi ñu baree bari dañ ciy jël leçon ci xoolaat kañ daan àndal, ndax war nañ ko mën a soppi ànd jeeg keneen wala déet.
Ndax xam ngeen ni Russie dafa nekk réew moo xam ne boo jëlee pétrole am ak gazam ak dundam bi nga xam ne àdduna bi dañ koy soxla, waaye ci wàllu ay ngànnaay, ay industrie militaire, kenn ëppale wu ko ko. Amuk njàmbaar ci xeex ak soldaar yu ko mate, rawatina ngànnaay yu sophistiqué, bokk na ci réew yi àdduna bi yi ko ëppale. Centre Afrique jaxoon na lool ba mu fa yóbboo Wagner am boobu, ca la tàmbalee amuk dal. Naka noonu Libi, niki noonu it Mali. Bachar al Assad bu daanuwut ba nëgëni, waa Russie ñoo tax, ndax fa yëngu-yëngu ya déparé woon mooy Tunisie, seen président daanu na ndax amul ko ko jàppale, muy Zeynul Abidin Ben Ali. Bu dee waa Égypte, seen président daanu na ndax amul ko ko jàppale. Bu dee waa Yaman, seen président yemul ci daanu waaye faat nañ ko, muy Ali Abdallah Salih. Bu dee waa Libye, seen président daanu na ndax amul ko ko jàppale, waa OTAN dikk jekkali ko. Bu dee Syrie nag, réewi àdduna bi rawatina Amérique ak i alliéem demoon nañ fa di xeex Bachar al Assad, te la tax ñoom ñëpp mënaluñ ko dara mu mën faa nekk ba nëgëni, taxawaayu Russie la ak ay ngànnaayam moo tax Bachar al Assad mën faa nekk ba nëgëni. Naka noonu xeex bi bu jàllee it, ñu baree bari dana leen may fitu dem ànd jeg Russie. Xam ngeen ne ku mel ne Arabie Saoudite, nga xam ne ñoom dañoo jébbal seen bopp Amérique mu di leen sàmm, moo yor seen kaaraange. Houthi yi nii bañ dóoree ab missile ci seen société boobu di Aramco, di yëngu ci wàllu pétrole beeg yooyu, xam ngeen ne foofu Amérique joxoon na Arabie Saoudite benn antimissile boo xam ne li ko taxoon a jóg moom mooy muy kar missile yi Houthi yi nii, missile yi ñuy dóor mu jëm si biir Arabie Saoudite, mu bañ a àgg ci yenn barab yu sensible yi, rawatina fi nga xam ne seen installation yi ci wàllu pétrole dafa nekk. Waaye antimissile bi leen Amérique joxoon mënutoon a kar missile yi nga xam ne moom la Houthi yi ni daan dóor, rawatina missile yi ñuy wax missile balistique. Suñ ko masaana dóor yi ci bare bare, yenn saa yi day rëcc jàll ci biir. Loolu taxoon ne Arabie Saoudite bëggoon a jënd antimissile Russie bi ñuy wax S-400, nga xam ne boobu moom amul benn missile bu koy romb, du missile buy bàyyikoo ci avion, du missile buy bàyyikoo ci géej gi, lu mel ne missile yi nga xam ne mooy bàyyikoo ci bateau de guerre yi. Fa ab missile mën a bàyyikoo 400 kilomètres, radar bi dana la ko wan. Boo bësee bi mu génne missile bu kari missile ba daal ko yàq ba du agsi, benn missile du ko romb. Moo gën a sophistiqué, moo gën a mën a dékku ay missile. Bi ko Arabie Saoudite bëggee, Amérique da ko tere, da ko interdit mu jënd loolu ngànnaay. Nga xam ne bari na ci réewi àdduna bi yoo xam ne foofu lañ nekk, seen njariñ mi ngi ci Russie, waaye Amérique da leen di kale ndax bëggul ñu dem ba ko, ndax bëgg continuer di ànd ak ñoom. Ba bi Turquie jëndee ngànnaayul Russie loolu di S-400 sax, Amérique tegoon na ko ci ay daan, ay sanctions yi metti, ngir ne waroo koo am, ndax ngànnaay loolu dafa nekk ngànnaay loo xam ne boo ko xasee am, benn avion de guerre bu lay tiim di la mën a bombarder du am, wala bateau bu lay tiim ci ndox di la yónnee ay missile. Naka noonu Inde bi mu ko bëggee jënd ci Russie, Amérique doon na ko teg ay daan, waaye ci mujj gi teewul contrat bi mujj na jàll ba Inde am na luñ jot a jot, mu des leneen li ci des ci luñ leen war a jox. Nga xam ne ngànnaay loolu mu Amérique du seetaan benn réew, rawatina ay alliéem, nga nekk alliéem ak ñàkk ko nekk ñoo ci bokk yam, nangulut benn réew nga jënd ko ci Russie, ndax xam na ne boo ko xasee am daanaka da ngay të àdduna bi, kenn du la mënal dara. Moo tax ñu bari jàpp ne xeex bi bis bu ko Russie réussiree dana ci teggee àdduna bi amaat beneen xar kanam gu yees, yeneen àndandoo judduwaat, rawatina ci wàllu militaire. Kon lii moo nekkoon information yi ak jàngat bi ñu ci doon dolli. Yàlla yàlla boole ñu defal.